Barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, mbokki murit yi, mbokki jullit yi fépp ñu nekk ci àdduna bi. Dinaa wax rawat nag dëkk bu tedd bi Tuuba, rasahallahu taala min kulli makruhin, waaye nag ci dëkk bu tedd bi di Pikine, fii ci armeelu Pikine yi ñu fi amal bisu ñaan bu am solo, waa axlu xasida, waa axlu alxuraan, ci jiital Sëriñ Modou Diouf, ñu ànd ko mbokki taalibe yëpp, ñu siyaare kilifa yëpp nag, di siyaare Sëriñ Baye Mbow, di ko ñaanal suñu borom gën ko defal tawfeex. Teewal na fi waa Kanzu, teewal na fi Majmahun Nurayni, teewal na fi ñëpp. Waaye nag ñu nekk ci tollu di ñaan ci njiital Sëriñ Modou Diouf Nourou Darayni, koy ñaan suñu borom yàggal ko ci kanam mbooloo mi te defal ko tawfeex, may mbooloo mi yëpp tawfeex ak ndam ngërëm Cheikh Khadim. Ñu xool ndax dañ mën a am dara ci xatmu bi, dégtal ko mbokki taalib yëpp. Jërë ngeen jëf, kon bismillah.
وبيض وجوهنا ويمن كتابنا وغير حسابنا وثقل ميزاننا وثبتنا وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنات النعيم. اللهم اجعل أئمتنا في وظاهرنا في وإصلاحنا في
Sunu jëriñ Sëriñ Aale, ñu ngi lay siyaar bu baax Cissé, jërëjëf. Yàlla na ko suñu borom yàggal lool te wér ko, gën a wéral yaram bi. Daa mel ni yaram bi daa xawoon na sutante, waaye mu bërit rek ñëw incha allah. Na ñëpp wér te am xéewal, mbir mu jóg ay so gën a bëgg Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal, macha allah.
اللهم بلغ ما قرأناه ونور ما اللهم بلغ ما قرأناه ونور.